Assalamu alaikum, Birasunkoolu. Yoo, muŋ keta ali la émission ti, i ka a fo muŋ ye ko Jeunesse Engagée, fondinkee minnu wulita pour que i la commune dadaa. Émission ɲiŋ bii, a ye muŋ invité, wo loŋ Fofana Junior du Pakao. Fofana Junior Pakao, bii wo loŋ n la invité ti émission to. Yoo, m be ali bee daani la, ali ye préparer ka a lamoyi, surtout jeunesse olu faŋ faŋ baa, muŋ keta fondinkee ti. Ali la émission, ala barka.
Assalamu alaikum, m baadiŋolu. Assalamu alaikum, Senegalinkoolu. M be moo wo moo kontoŋ na, moo wo moo too niŋ a kontoŋ la. Ka ali tentu bii luŋ baa la, muŋ keta musukoto salluŋ ti. Ka a fo ali ye, ali hakkoo boyindi moo le, ŋa hakkoo boyindi ali ye, m be duŋ kaŋ saŋ kutoo muŋ kono. Te bii, ntelu ye invité baa le soto, muŋ keta i ka a fo a ye Fofana Junior. Bii Birassou TV ŋa ate le invité. Te moo bee ye a loŋ leader le mu a ti, fondinkee le mu a ti, a be région Sédhiou kono. Bii niŋ i taata Pakao, niŋ i ko Fofana, dindiŋ faŋ si i buloo muta, a ye i samba a la suwo kono. Te moo kende baa, a maŋ tara m be a jayoo la nak, mais moo kendoo loŋ, saayiŋ n si a bula a ye présenter pour doolu fanaŋ si a loŋ muŋ mu a la.
Merci beaucoup. Baadiŋ Mandinkoolu aniŋ a kamoyilaalu. N ye ali bee kontoŋ, n ye Casamance bee kontoŋ, particulièrement la région de Sédhiou, surtout Pakaonkoolu. N ye ali bee kontoŋ, moo wo moo i too aniŋ i kontoŋ. Ka a fo ali ye ko nte le mu ali dimmaa, i ka a fo miŋ ye Fofana Junior. Donc, presque moo bee ye a loŋ Fofana Junior too, mais a too mu Lamine Fofana le ti depuis Oudoukar. N si a fo ko n na wuluwo, n wuluuta Oudoukar le. Donc, m be Oudoukar fo a meeta, mais n ye tandiŋ fanaŋ ke Kolda le, miŋ ye a loŋ ko n na ɲaafanoo bee n tara wo le to presque. Donc, biriŋ n bota Kolda le, n naata Sédhiou jaŋ. Depuis wo waatoo, n si a fo ko m bi jaŋ ne so hani saayiŋ. N si a fo ko wo le mu Fofana Junior ti, wo le fanaŋ mu a la jaar-jaaroo ti. Kolda le mu, Oudoukar, Saka, Janna Malariŋ, Janna Ba. Donc, Sédhiou surtout, yoro m be wo le to. Ok.
Ko m bota a fo la le ɲaamiŋ, bii niŋ moolu ko Pakao, i te fondinkelu too fo la, i maŋ Fofana fo. Te Fofana moolu ye a loŋ ne a be politikoo fanaŋ kono le. Te Sénégal partiyolu siyaata. Te ate fanaŋ, a fanaŋ bi jee le a ye partiyo muŋ choisir. A si a fo moolu ye muŋ ne ye a tinna a ye wo partiyo choisir, le pourquoi quoi.
Donc, n ye i kontoŋ baake. Donc, comme i ye a fo ɲaamiŋ, moo jamaa ye n loŋ politikoo le kono. Aniŋ mouvement miŋ i ka a fo Mouvement des Karimistes de Pakao. Donc, m be wo le to. Donc, moo wo moo ye mouvement fo rek, hakiloo bi taa Parti démocratique sénégalais. Donc, Parti démocratique sénégalais, niŋ i ye a je fanaŋ, n ye tombondiroo ke, n ye wo to taa, wo le mu ko, moo le bi jee miŋ ye a loŋ ko bii, niŋ i ko politikoo la fannaa la, niŋ i ko politikoo la fannaa la, a ɲoo maŋ siyaa Afrique kono, miŋ keta le président Abdoulaye Wade ti. Niŋ i bota jee fanaŋ, i naata Sédhiou jaŋ, i ko i lafita politikoo londoo la bii. Fo i ye duŋ PDS kono, i ye feere ke, i ye soŋ i la karandiyaa la, parce que moolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko bii, niŋ i bulata i nooma, i be londoo soto la, kaatu minnu bi jee, miŋ bi ko Sankun Saɲaŋ, Oudoukar maire, i faŋo ye a loŋ ko moo wo moo ye wo too fo, hakiloo ka taa Mohamed Lamine Dramé le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko bii, Pakao, Casamance kono, surtout la région de Sédhiou kono, politikoo miŋ ye a noo la a maŋ sii. Aniŋ fanaŋ niŋ i taata Sédhiou jiibee, i be Vieux Souleymane Traoré tara la jee, mon leader. Donc, wo fanaŋ moo wo moo ye a je rek, hakiloo bi taa la jumaa le kaŋ, miŋ keta ko le professeur Bala Moussa Daffé. Donc, wo londoo miŋ be PDS kono bii, bii n dunta wo londoo le kono, ka taa wo londoo ɲini PDS kono. Wo le ye a tinna bii n ye PDS choisir. Mais aussi, aniŋ leader miŋ be a nooma, miŋ keta le président Karim Meïssa Wade, parce que n ye a loŋ ne bii a ye dookuwo miŋ ke Sénégal ye jaŋ, biriŋ waatoo miŋ na ministère de transport fo a woto to. A ye ministère muta, moo bee ye a je le a ye Sénégal ke, muta, moo bee ye a je le a ye Sénégal ke ɲaamiŋ. Donc, wo le ye a tinna n si a fo ko n ye Parti démocratique sénégalais choisir.
Machallah, kumakaŋo ɲiiɲaata. Te i la diyaamoo kono, niŋ ŋa a jiibee, i ye président too fo jee le, muŋ keta Karim Meïssa Wade ti. Muŋ ye a loŋ a ye poste occupé nuŋ kabiriŋ a faamaa be mansakeeyaa la nuŋ. Te moolu ye a jiibee bii ite ko niŋ i ye a je moolu ye i loŋ Pakao kono, à travers mouvement les Karimistes de Pakao, wo le ye a tinna moolu ye i loŋ. Te bii, niŋ moolu be PDS fo la, moolu ka a fo, moolu Karim too le ka fo jee baake. I ko ate le mu ali la futur candidat potentiel. Donc, du coup, ate le muŋ ne miira, bari a maŋ tara Sénégal jaŋ. Hani saayiŋ a tara ko Karim, jikoo be ali bulu le ba, fo a ɲanta ka muru naŋ, a ɲanta ka naa fo a maŋ ɲaŋ na ka naa?
Jikoo miŋ ye a loŋ ko, machallah, m be jikiriŋ a la baake ko le président Karim Meïssa Wade, parce que yaadoo te a la, niŋ a maŋ ke Sénégal ti. A mu Sénégalais ti, comme ntelu bee mu Sénégalais ti ɲaamiŋ. Donc, miŋ ye le président Karim Wade bondi jaŋ, sa semboo le ye a bondi jaŋ, fo a taata sii Araboolu kono, miŋ keta Qatar ti. Mais n ye ɲiŋ fo ko a maŋ bori. Moolu ɲaamoyi moolu ka a fo a borita, mais a maŋ bori. Président wo semboo kuliyaata moo wo moo be bankoo kaŋ.
Niŋ wo ye i fintandi a la bankoo ko, mais fo i ye feere ke i ye a bula. Mais suruwaalu ka a fo miŋ ye gaddaayo, wo lemu ko ka bo i la bankoo to ka taa dulaa doo to, a maŋ ke boroo ti, mais a taata sembo ɲinoo le la. Te n ye a loŋ ko niŋ a be duŋ na jaŋ. Kaatu hani misilimeyaa m be jikiriŋ miŋ faŋo la, miŋ keta le Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo bee ye a je le, i ye a bondi a yaa waatoo miŋ na, biriŋ a taata fo i ye a batandi, a bota, a taata préparé, mais biriŋ a be naa moo bee ye a naa waatoo kalamuta. Wo naŋ ka a je ko moo bee si a loŋ ko le président Karim Meïssa Wade 2024, a bi naa la le, te niŋ a naata fanaŋ a bi naa la niŋ semboo la, inchallah.
Machallah, wo moyoo diyaata le nak. Te Alamaa kayiroo ke la jee kiilaa horomoo kono. Komi i ye a fo ɲaameŋ, moo niŋ mansa buka kele. A ye muŋ fo rek, i ka loo wo le kaŋ. Te moolu ye a jiibee fanaŋ, i koomoo fondinkee jamaa baa siyaata jee le. Komi ite mu fondinkee ti, fondinkeelu siyaata i nooma, keebaalu be i nooma. Te moolu maŋ a loŋ i ye muŋ ne dii keebaalu ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ la. I ye semboo soto, parce que i naa la Pakao fo i ye bo jee, i ko jumaa le jaŋ homme politique o, niŋ i ye moo kiliŋ fo, i si a loŋ fulanjaŋ i be a fo la Fofana Junior. Saayiŋ Fofana Junior, a ye muŋ ne ke fo a ye wo fuuloo bee to soto a kooma?
Donc, niŋ moo jamaa soto, Ala tentu rek, aniŋ fanaŋ ka n na alifaalu tentu, ka Pakaawunkoolu bee tentu. Kaatu ko niŋ i ye a je bii dindiŋ mennu to ye kiriloo ke, hani nte faŋo des fois ça me dépasse, a ka tambi n kuŋo la, niŋ n ye kiriloo ke, n ye kafoo je. A ka jamfa n na baake, mais kuu nte niŋ a maŋ ke kuluwo miŋ ye a loŋ ko Pakaawunkoolu ye moolu kuluu, fo bii n futata ɲiŋ to, fo niŋ i fintita bii, niŋ i fintita bii, moolu ka a fo ko machallah, ɲiŋ dindiŋo a la kuwo diyaata n ye. Donc i si a loŋ ko a maariyo alifaalu ye kuluwo miŋ dii a la. Wo le ye a tinna fo bii n futata ɲiŋ to. Donc kuluwo miŋ ye a loŋ ko n ye a muta. Aniŋ a ye a tara feŋ te n bulu fanaŋ, bari tooɲaa kaŋ n niŋ Pakaawunkoolu ka taa wo le la. Tooɲaa doroŋ, te tooɲaa si moo sii noo moo ma ɲiŋ duniyaa bala ko. Pakaawo ye a yitandi moolu la ko kodoo siriŋ maarii bulu ɲaa wo ɲaa, i maŋ soole i ma niŋ tooɲaa te i bulu. Donc wo tooɲaa fo niŋ wo le ye a tinna bii, alhamdulillah, n niŋ Pakaawo bi taa kaŋ domaŋ domaŋ. N be bula ɲiŋ Pakaawo bee nooma tu, duŋ na kuu wo kuu je Pakaawo kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaani, n si feere ke n niŋ Pakaawo population bee ka kafu ɲoo ma, ka ke kiliŋ ti ka wo kuwo kele. Wo le ye a tinna n si a fo ko alhamdulillah, n ye Ala tentu baake.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne déwénati nag si at bu bees bi ñu ñëw dugg nii. Waaw, di wax ñëpp ngeen baal ñu ak. Waaw, Birasou TV la. Léegi dañoo am kàngam, benn invité ku ñuy wax Fofana Junior, leader la si Pakao. Léegi xam naa dañ koy bàyyi rek mu présenté wu. Waaw.
Merci beaucoup, waa Birasou TV, maa ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal bu baax. Di leen nuyu encore, mais aussi di nuyu waa Pakao yëpp, di nuyu waa Sédhiou, Casamance en particulier. Donc di naan gars yi, macha Allah, kontaan nañ ci invitation bi. Donc maa ngi tudd Fofana Junior, juddoo Oudoukar, màggee Kolda, di tiitaroo Sédhiou comme d'habitude ni ma ko tàmmee waxee.
Léegi Fofana Junior, puisque jot ngaa présenté wu, léegi dañuy xool comme que yow leader nga, bu dañ xam sa jaar-jaar. Waaw, bu dee mën nga ci wax as tuuti sax.
Ok, jaar-jaaru Fofana Junior, je pense que débuté naa ko sax si présentation bi, parce que dama ne damaa juddoo Oudoukar, foofu laa fekkee baax, waajur yëpp foofu lañ nekk. Yàlla def ni de ñoom dañoo nekk waa Oudoukar, mais Kolda lañ nekkoon, donc moo taxoon ma naan màggee Kolda. Mais quelque temps nga xamante ne def nañ ko Kolda, je pense que bu ñu xamee suñu bopp sax Kolda lañu xamee suñu bopp. Mujjante delluwaat encore Oudoukar, ba Yàlla def léegi ñu ngi Sédhiou, ça fait depuis 7 ans ñu ngi Sédhiou. Mën naa wax ne jaar-jaar noonu la demee, incha Allah.
Ah, kontaan nañ ci loolu parce que yow ça se voit moom miin nga Casamance.
Waaw, waa Casamance pur laa nag.
Waaw, ku jaar Sédhiou jaar Kolda moom, jàmbaar nga quoi, yaay def nga Pakao nag. Léegi puisque jot ngaa présenté wu, nga ne leader nga si wàllu Pakao. Léegi gis nañ tamit yaa ngi yëngu si fànnu politique. Te ku wax politique daal moom parti yi bëri nañ. Te yow gis nañ ne yaa am na parti bu nga nekk. Te dañoo bëgg nga wax ñu pourquoi le choix de cette parti, parti bu nga nekk.
Bien sûr que maa ngi ci langue politique, je pense que ñi ma xam ñu ci bëri foofu lañ ma xamee, mais dama nekk ci Parti démocratique sénégalais. Boo gisee aussi ma nekk ci Parti démocratique sénégalais mooy xarañte bu ma fa gis, parce que boo bëggee doon politicien, nga doon élève politicien pour am li nga soxla ci politique, mooy xam-xam bi nga soxla. Ñëpp xam na ni ci biir Afrique le président Abdoulaye Wade amu fa morom. Particulièrement aussi ci biir Sédhiou bu ñu ñëwee, parce que am na tête yi nekk fii ci Sédhiou, nekk ci Parti démocratique Sénégal, ndaxte ku wax sa monsieur Sanko Sagna, le maire de Oudoukar, sa xel day dem ci Mohamed Lamine Dramé. Ñëpp xam nañu kooku bu ñu fii ci Casamance bu ñuy wax xarañte ci politique xam nañ ko. Nañ dem ci sama leader muy Vieux Souleymane Traoré, képp ku ko wax sa xel day dem ci Bala Moussa Daffé, le professeur.
Donc moo tax ni man pour jàng politique, moo tax ma dugg ci Parti démocratique sénégalais, nekk ci ginnaaw kàngam ñooñu noonu nag pour jàng politique. Moo waral ma dugg ci politique. Mais maa ngi koy waajal, maa ngi dugg ci politique, je pense ci langue politique, c'était en 2013, mooy pour soutenir le président Karim Meïssa Wade, bu nga xamante ne dañ ko arrêté woon, jaay ko doole, arrêté ko ci Rebeuss fii nii. Moo taxoon ñu créé suñu première activité yi naan la lecture de Coran pour libération de Karim Meïssa Wade. Di ci nuyuwaale ñi nga xamante ne ànd naa ak ñoom di def liggéey bi, waa Oudoukar yëpp, mais particulièrement aussi Daouda Solo, Aziz et tous les autres las, incha Allah.
Waaw, léegi gis nañ ne yow moom waa PDS 100% nga nag. Te dégg nañ tamit rumeur yaa ngi bëri. Ñu ne élection prochaine bi ñëw 2024 di ngeen am candidat. Ah, te ñëpp ñu ngi joxoñ doomu suñu ancien président di Abdoulaye Wade. Léegi Karim Wade la ñuy wax, te Karim nekkul Sénégal. Léegi yow nag, ban taxawaay nga xam, da nga gëm ne Karim dina ñibbi si Sénégal wala lan mooy sa xalaat?
Waaw, loolu moom mun naa ne dañ ci déterminé wu, parce que Karim amul fu dul Sénégal, am na droit en tant que tout Sénégalais, comme tous les Sénégalais aussi. Donc dellu dina fi dellu, parce que Karim boo gisee mu jóg fii, dañ koy exilé par la force moo taxoon. Mais le président Macky Sall ak moo ragal le président Karim Meïssa Wade, moo taxoon mu exilé ko, te ba tey mu ngi bëgg a ñibbisi. Mais j'entends de nem ñi naan Karim Meïssa Wade dafa daw. Jàmbaare dawul, dafa dem wuti ji doole, parce que ñëpp xam nañ ni tey ci mois bu ñu nekk, hégire lañ nekk. Les lu tax ki nga xamante ni moom lañu yaakaar gën ci mbindeef yi jógewoon Makka dem Medina, lan moo ko waral? Mais bu mu ñibbisee, ñëpp gis nañ ko. Di leen naan incha Allah na gars yi dalal seen xel, le président Karim Meïssa Wade mu ngi ñëw ak doole, incha Allah.
Waaw, te boo xoolee tamit nag, yow daal dafa mel ni Pakao moom siiw nga fa. Xaw ma lan nga def nag ba siiw Pakao nag.
Macha Allah.
Te gis nañ am na benn foule, benn mbooloo bi nga xam ne ñu ngi gangréné autour de toi. Dañoo xamul ndax daa am lu nga leen di jox wala daa am lu nga leen di digal ba ñoo ñëw di la topp. Wax ñu nag luy sa secret bi nag.
Macha Allah, boo nee Lamine Fofana, ñëpp xam nañ ko, gis na xam nañ waa ji amul xaalis, amul xaalis, amul dara, mais xam nga dëgg moo neex. Boo bëggee am mbooloo, foog nga dund ak ñoom dëgg, surtout particulièrement les karimistes de Pakao. Ci biir Pakao, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, tous les responsables du parti des karimistes de Pakao, parce que boo gisee mbooloo ju ma topp, man sax daf maa jaaxal, mais gis bëgg Yàllaa koy def, mais aussi détermination de la personne, la détermination de la personne. Je pense suñu taxawaay derrière waa Pakao moo ci gën a am solo, parce que dañoo woon ne Pakao waa, c'est pas l'argent qui importe, et Pakao won nañ man tamit duñ xaalis lañ soxla, mais nit dëgg lañ soxla. Moo taxoon macha Allah moom di ci profité waale di nuyu waa Pakao yëpp, depuis Sakar, Oudoukar, la commune de Sakar, Oudoukar, Dianaba, Diana Malari, tout le monde, bàyyiwuñu fi benn village, moom mu dem Jaarin, Kubon yooyu noonu, Kirakunda, Katabina, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfaloo, parce que fépp foo gis rek ñooñu ci village yooyu noonu am nañu base bu dëgër bu fa nekk, muy les karimistes de Pakao, incha Allah.
Gis nañ kon dafa mel ne am nga fa taxawaay bu rafet. Parce que jeune bu nga xam ne moom même pas 25 ans, am ay paa yu ko topp, ay mère, ay morom jeune am, te amul dërëm bu mu leen di jox, te loolu yombul jamono bu ñu nekk nii.
Macha Allah.
Te ñoo ngi si période pandémie bi. Te gis nañ bu ñu ne pandémie daal moom dañuy ne solidarité, jàppalante la, parce que xam nañ pays pauvre la Sénégal. Kon nag comme que yow jeune nga te yaa ngi si Pakao, te gars yi dañ la jox confiance, te léegi nag ñu ngi si période pandémie bi nag, yow ban taxawaay nga am si période pandémie? Parce que gis nañ ñu bëri def nañ ay actes, ay gestes. Waaw, ndax yow tamit en tant que karimiste ou bien en tant que leader de Pakao, ndax jot ngaa def dara pour lutter contre le Covid-19?
Waaw, en fait macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di si remercier yàlla mbokk yi yëpp. Ci jamonoy pandémie bi def nañ ci taxawaay bu am solo, parce que en fait je pense que bu ñu déggoon premier cas dans la commune de Oudoukar, fekkee maa ngi woon Diana Malari, j'avais tout fait pour ñibbi Oudoukar dem jàppale population bi. Moo doon dem, damaa defoon don de masque, parce que 500 masques. Donc maa ngi ci remercier waale CNC ba xam ne ñoom laa àndal def don de masque boobu noonu. Waaye bu ma ñibbisee, ma fekk nag les étudiants de Oudoukar def ci benn initiative bu am solo boobu, ma ànd ak ñoom def initiative boobu noonu. Bu mu jógee bu président bi aussi, le président de la République aussi bàyyi lieu de culture mooy jumaa yi, ànd ak benn oustaz bu ñuy naan Kimo Maria, dugg tamit ci jumaa yi, nettoyer le jumaa pour mbokk musulman yi mën a dullewu saada ci lieu de culture.
Def seen julli arjuma bi quoi. Taxawaay boobu lañ jotee def ci biir kii bi. Mais ñàkkul tamit ci mouvement les Karimistes de Pakao ak jigéen ñi ñu àndal, dañoo defoon benn kees bu nga xamante ni ku ci bëgg a lépp xaalis, da ngay lépp xaalis def ci sa liggéey, après delloo kees bi. C'est aussi pour contredire ay association yi nga xamante wala ay projets yoo xam ne dañuy ñëw dans le Pakao pour utiliser seen xaalis. Moo tax ñu créé loolu noonu, initiative boobu noonu, pour franchement parler dimbale jigéen ñi. Ñoom tamit def nañ ci liggéey bu am solo, incha Allah.
Ah, te gis nañ yow moom daal dafa mel ni moom waa Pakao moo tax ñu bëgg la, parce que genre acte yi daal moom ku koy def si dëkk te jeune bu yorul dara nag, c'est normal ñu bëgg la. Te Sénégal nag genre leader yi la ñuy soxla. Te côté boobu nag ñu ngi la si félicité.
Merci beaucoup.
Te pour ñu jéem a rebondir rek, am na ça fait des années ou bien mun naa bu dee mun naa ay siècle, parce que bu ñu fekkee ñu ay siècle ñu ngi wax électrification de Pakao. Pakao, ku xam Pakao ñu xam ne Pakao dëkku diine la, dëkku lislaam la, Pakao dëkku jàmm la, Pakao la paix moo fa nekk. Kon Pakao bu demee nag bay ñuy wax fu ñu toll jamono bu ñu toll 21e siècle di wax électrification de Pakao, xam naa loolu erreur la. Erreur si fan la jógee xamuñu ko. Te yow en tant que leader, léegi yéen ban taxawaay ngeen am si électrification de Pakao? Parce que boo xoolee temps yëpp gars yi ñoo ngi koy waxtaanee si télé yi, ñoo ngi koy wax fële, fu nekk ñoo ngi ko fay wax. Donc daal normalement tamit en tant que jeune, en tant que leader, am nga ci wàll bu nga xam ne mën nga ko si jouer.
Waaw, donc maa ngi jaale nag do Pakao yëpp, parce que aussi boo ne électrification xam ne ni Pakao ci lëndëm la nekk, te lëndëm googu nag moo waroon li nga xamante ni mooy accident bu amoon ci yoonu Pakao. Franchement pare amoon sama benn rakk nga xam ne ci man la jàngoon, xale bu ndaw ab avenir. Donc gis ngeen ñàkk courant lu muy def actuellement, lu muy nekk di def actuellement Pakao. Donc ci affaire boobu noonu sax bëgg naa ngeen dellu si après ci benn question, parce que il faut ñu waxtaan ci justice am ci. Donc ci wàllu électrification de Pakao, donc ñun ba tey ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci liggéey bu baax a baax, parce que en fait créé nañ benn mouvement bu nga xamante ni ay jeunes intellectuels, mais aussi tout le Pakao derrière ces jeunes là pour ànd xeex combat boobu noonu. Te ñu ngi ci depuis démb sax lañ gis ci préfet. Incha Allah xam naa pare ci plan communication génn ci wax jooju, parce que balaa ngay def liggéey d'abord il faut balaa ñuy jëm dénoncer, il faut ñu am information yi leer. Actuellement ñu ngi ci recueil d'information sur cet sujet, te incha Allah dina gars yi dinañ ci dégg bu baax a baax, te xam naa ne lu ñuy togg bu ñoree moom incha Allah dina baax. Merci beaucoup.
Ah, kon gars yi, kon ñoo ko déggandoo nag, parce que temps dafa mel ni moom temps yi jeex na presque, mais xam naa moom dañ koy bàyyi mu joxe dernier mot bi, waaw.
Dernier mot bu may wax, comme lu ma jógee wax léegi léegi la, mooy li nga xamante ni moo xew ci biir Pakao. Ñun waa Pakao ñu ngi jooy suñu doom yi. On a confiance en notre justice. Lu am ci croisement Sumundu jaadu dëgg di yoon nam es naam que suñu xale yi def nañu infraction, mais lu fi xew mooy ni que trois gendarmes ñoo fa monté woon gaaree fa benn camion. Camion ji xanaa amul phare wala amul lumière. Gendarme yi gaaree woon tamit camion bi, xanaa ñoom amuñu torche, parce que boo xoolee problème de lumière moo tax accident bi am. Ñun lu ñuy laajte cherul, on a confiance en notre justice. Na justice topp mbir mi, parce que lépp lu Yàlla bind, jëmmi doomi aadama moo ci gën a fort. Te ñun dañ ci ñàkk ci ñetti xale yi nga xamante ne ay intellectuel lañu, te loolu noonu bëgg nañu suñu justice topp loolu pour franchement parler ñu am li nga xamante dinañ ci neex. Loolu laa mën a wax, te di ci féliciter waa Birassou TV, di leen ñaanal télé bi daal doon télé bu ngan. Kontaan nañ trop ci interview, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan incha Allah ci interview. Merci beaucoup.
Macha Allah, leader bi, ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfoo nag, di wax ne moom émission bi jeex na, xam naa ba beneen yoon.
Merci beaucoup, incha Allah, ok.